Bànneexu àdduna gi ci man kawe na te doy na kéemaan. Bëgg.
Boy, il faut que je rentre parce que demain j'ai un devoir à faire.
Boy, toogal tuuti ñu fo waay.
Non, bàyyi ma dem rek boy.
Ah boy, doo nekk tuuti.
Boy, déedéet boy, 17 heures boy jot na bàyyi te sama papa boy day wàcc day kii foofu boy.
Kon noonu après naa ñëw seen gaal.
Ok, ñu demaale sax.
Waaw.
Yaa ma jàngal àdduna ba may ndaw, fàtte la tey dina doon lu ñaaw. Dinaa def sama kéemtalaay kàttan, teral leen bañ leen a seetaan. Yaa ma jàngal àdduna ba may ndaw, fàtte la tey dina doon lu ñaaw.
Kookal la?
Man la Ndiassé. Salaamaaleykum. Ani papi?
Papi wàccagul.
Su wàccee nga ne ko naa fi jaar.
Waaw, ok.
Dinaa def sama kéemtalaay kàttan, teral leen bañ leen a seetaan.
Papi, mais il y a quelqu'un qui frappe à la porte là. Demal ubbil ko. Alors, ça va, jeune homme? C'est pas possible, quoi. Ils viennent n'importe quand, n'importe comment, hein, déranger les gens. Je me demande, est-ce qu'il a des parents? Est-ce qu'il est à l'école? Sa doom di taxawaalu ko jàmbur heure yi, non seulement jàngul, mais di yàq jàngu doomu jàmbur. Ce n'est pas normal.
Lii mooy O, lii mooy A, lii mooy E. Xool ko bu baax de nga xàmmee ko.
Boy, papi, maa ngi ñëw dem boy.
Toogal.
Bàyyi ma dem, dafa guddi.
Eh, jeune homme, pardon, ñëwal, ñëwal fii ma laaj. Toogal, toogal. Nan nga tudd?
Man Ndiassé laa tudd.
Naka?
Ndiassé.
Fan nga dëkk?
Man ci boppu koñ bi.
Da ngay jàng?
Man déedéet.
Jànguloo?
Jànguma de.
Yow, kan mooy sa papa yow?
Baye Jibi.
Ah waaw, moom lan lay liggéey?
Moom dafa yor ay place yu bari di jaay piis.
Ah, commerçant la. Mosula wax ni da lay yóbbu nga jàngi? Ah, loolu moom doy na waar de. Yow xanaa xamoo réew mi léegi boo jàngul bokkutoo, boo jàngul lenn doo ko mën, ndax jamono bi dafa toll foo xamante ne fii boo jàngul mënoo bind, mënoo liir, benn métier doo ko def mu jëm ci kanam. Da nga jéem a wax sa papa ne ko da nga bëgg a jàng, mu yóbbu la nga jàngi, parce que loolu boo ko deful say morom dana leen raw de. Dégg nga baax li ma la wax?
Waaw.
Voilà, da nga dem nag sa papa nga waxtaan ak moom bu baax, ne ko da nga bëgg a jàng. Te nag papi boo ko fekketee mu jàng, na nga ko bàyyi mu jàng jàngam. Dégg nga? Dégg nga baax li ma la wax? Voilà, donc mën nga dem. Allez. Papi, dama bëgg nga xam ne da nga nekk ci période composition. Voilà, bu di nangu say morom jóge ci àll ba ñëw fekk la ngay jàng, ñu perturbé la ba bu ëllëgee nga am ay notes yu bon. Xam nga ne boobaa moom kontaan ci yow ah. Voilà, donc tu te le tiens pour dit. Voilà, booy jàngati ñoom duñ la yàqal sa jàng. Voilà, et puis mën nga dem retourner nga def say devoir convenablement. Voilà.
Yaa ma jàngal àdduna ba may ndaw, fàtte la.
Li mu jël bari na trop trop trop. Ah, Njaase, xanaa kii du Njaase?
Naam baay.
Njaase, looy sëngéem ni lu xew?
Dama bëgg jàngi l'école comme sama morom.
Dégguma.
Dama bëgg jàngi l'école comme sama morom.
Yow Njaase, jàngoo alxuraan?
Jàng naa ko kay.
Wàccoo?
Wàcc naa kay.
Loo bëgg ti?
Dama bëgg jàngi l'école.
Waxoon ne sa morom moom mi ngi leen doon jàngal calcul. Yow koy jàngal calcul ba mu mokk rek. Ah, yow umpule woon ne man sa baay am naa xaalis, bari naa magasin. Boo jàngee calcul ba mu mokk rek, boo ñëwee ma jël magasin jox la, du looloo gën?
Déedéet baay, man dama bëgg jàngi l'école.
Barkeb sëñ bi. Yow daal leer na ma ne doomi tubaab yu ñuul yooyu ca koñ ba ñoo la ci dugal. Da ngaa bëgg a jàng l'école? Waaw, léegi baax na, dinaa la yóbbu nga jàngi l'école. Ah, Njaase, ay Njaase de ngay ree cey xale yi. Barkeb sëñ bi. Baarikalla.
Alhamdulilah.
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 Mbaa woppoo?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, baarikalla.
Alhamdulilah.
Sant wa?
Njaay la.
Njaay, Njaay. Njaay. Bey.
Bey, Bey.
Njaay.
Jërëjëf.
Alhamdulilah, baarikalla.
Bey.
Alhamdulilah.
Toogal.
Njaay.
Naka waa kër gi?
Ñoo ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Mbaa woppoo?
Naka xale yi?
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Baarikalla.
May ma tuuti rek ma eggale après.
Waa kay, baax na, baax na. Ay, baarikalla.
Naka waa kër gi?
Sant bu baax a baax. Alhamdulilah.
Jërëjëf, lu doon say tànk?
Fii la ñuy bindoo xale yu bëgg a jàng.
Waaw, fii mooy administration.
Waaw, waaw. Bindal saa doom, day jàng si.
Góor gi, yéex nga ñëw de. Depuis 2 mois ñu ngi bind, école commencé ba léegi, octobre ba léegi. Moom foo nekkoon?
Man yëgu ma sax ni l'école ubbi na. Moom daal moo ñëw démb rek, comme dama ko doon jàngal alxuraan, mu wàcce. Mu ñëw rek ni daa bëgg jàng l'école. Ma ne ko ay ca. Waaw.
Ana kayitam?
Ah, loolu lu mu, ah, xanaa soo xoolee gët yi ak laalu bopp bi mu war a leer nañ ñu ne saa doom.
Waa góor gi, loolu dëgg la. Waaye administration dafa am nu muy doxee. Il faut nga indil ma ay kayitam pour ñu mën ko inscrire. Ndax loolu mooy fond de dossier bi koy tax ëllëg mu mën a def ay examen.
Ah, loolu de dëgg la. Ah, waa kayit googu fu ñu koy wute?
Da ngay dem ca mairie ba.
Mairie ba? Ah, waaw, waaw, kon kay xaar ma jóg dem ca mairie ba. Ah, am naa lu ma bëgg ñaanaat de. Ndax moom daa bëgg jàng, nu ma ko fi mën a bàyyee, man ma dem wuti kayit bi rek def ko yitte, fu ma ko amee rek ma andi ko.
Waaw, bàyyi ko fi, ma jóg wax ak sama directeur. Ñu xool classe bi ñu ko mën a teg. Waaye yow nga dem lijjanti kayitam indi ko.
Waaw, bu soobee.
Kayit yooyu mooy fond de dossier bi koy tax ëllëg mu mën a def ay examen.
Jërëjëf waay Ndiaye. Loolu de maa ngi dem def ko léegi Ndiaye. Jërëjëf Ndiaye.
Jërëjëf.
Ah, kii yaa ngi noonu kon ma dégg nga li nga bëggoon am nga ko. Jàngal, maa ngi dem te ñëw def kayit googu saa yitte.
Jërëjëf.
Loolu moo ma yital sama yaay. Kon yaay sama wéeruwaay, te yaay sama
Son, Son, gëj naa la gis.
Waaw, maa ngi fi.
Foo ne, Son?
Waaw, maa ngi fi de.
Waaye Loolu laa ba.
waaw, maa ngi fi. Sinon nag?
Da ngaa gëj magasin ba.
Waaw, gëj naa fa nag.
Ah waaw, lu tax jaaratoo fa?
Waaw, fan yii xaw naa fa gëj ak liggéey yeeg.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, foo doon dem nii?
Mairie ba.
Mairie ba?
Waaw, waaw.
Waaw, looy dem mairie ba?
Kii Njaase.
Waaw.
Mooy saa doom jooju wàcc alxuraan.
Waaw, bu ndaw.
Moo toog rek ni daa bëgg a dugg l'école. Ba ma ko yóbbu muy bindu si l'école ba nag, ñu laaj ma kayitu juddu. Ma ne nag léegi xaar mu wuti ko mairie ba.
Xanaa déclaré ko woon?
Musuma ko déclaré nag moom daal moom. Man kay wax nañ ma ko sax kay, moom daal ba mu juddoo daal juddu na rek.
Mais comme te Njaase ngay déclaré, moom am na sama waajoo xamante ni. Laay moo ci gaaw. Pour këyit yeeg yooyu noonu. Waaw, Rës la tudd.
Lan?
Rës.
Rës. Waaw, doom yéen la si tur yi Son, Rës, Son, Rës, Rës, Son. Ah, waaw, moom kii na ci lool.
Yii, Rës. Rës kay affaire yi moo ci gaaw.
Ah,
mooy solution. Bàyyi ma jox la numéro.
Waaw, jox ma numéro.
Waaw.
Jox ma numéro.
Jëlal.
Waaw.
77.
Suñu yoon newul ci loolu, ah, man moom très sincèrement du ma ci wax moom.
Mais yow léegi boo ko adressé sax ne ko yow li nga def nangam sangam, yow après léegi bu la tontoo fu muy mujjee?
Waaw, mais xam C'est pas, waaw, mais en tout cas daal man de toute façon man comme que moom fu mu ko waxee fa lañ ko doon tontoo, mais comme gars yi gisuñu ko moom c'est pas grave.
nga def zéro.
Allo. Kooku Rës. Waaw, waaw. Sa benn xarit Son. Waaw, moo ma jox numéro bi ndax damaa amoon yitte ci kayitu juddu ngir sama doom.
Ma doon dem mairie ba, ma taseeg moom. Mu ne daal dégg bu ma déggoo ak yow de ah.
Loolu amul benn problème. Pour déclarer ko rek nga bëgg. Il suffit nga préparer ma sa photocopie d'identité yow ak bu yaayam. Et puis nga wax ma aussi ban année nga bëgg ñu defal ko, ban at quoi.
Ah, waay, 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 waay. Rës, waaw, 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 waaw. Waaw, baax na. Ah, ñaata laa jox nga ne? 35 000. Ah, waay, jar na ko, jar na ko. Waa, andil ma, andil ma. Ndax bu ma demoon mairie xaw ma luñ may wax.
Et que bu ñu toppoon yoon normal dafay gudd.
Waa, andil ma. Waaw, si son, jërëjëf, jërëjëf. Ah, waaw, waaw. Kontaan, jërëjëf waay. Ah. Nee na ma ngi koy toppatoo. Jartul may àgg mairie.
Non, Rës moom kay moom.
Waaw.
Lépp sa aajo moom day faju.
Waaw, kon maa ngi àgg kër ga.
Waaw, waaw.
Waa, jaaral maa nga seet.
Waaw, dinaa fa jaar.
Jaar fa, incha Allah.
Dinaa fa jaar, incha Allah.
Waaw, waaw.
Damay xaar ba mu fekk kii moo link ma booy.
Non, balance boy, yow koy gain bul ma laal. Yow yaay sa waay lëndëm la, dañ koy woo rek mu déplacé wu.
Instant bi sa waay, sa waay, instant yi xoolal gars yi, chain, boy, chain sax amuñu ko, sa waay.
Non, mais da ngeen compliqué.
Boy, am na lu wàcc, sa waay, il faut nga wàcce ñu, mooy loolu noonu quoi.
Non, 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 defal nànk, teel na nag.
Seku dugg na.
Non, non, déglul nànk.
Seku dugg na.
Dégg naa nga naan son, dégg naa nga naan son, son fan la jaar? Dégg naa nga naan son, son fan la jaar?
Boy, déglu leen rek. Bu sottee rek ñu ne ay xam ngeen.
Nañu leen rafetal jikko yi te doyloo li nu am. Gëm sunu bopp te xam ne liggéey moo yor réew. Tey da ngay am, suba nga ñàkk. Yàlla waxul kenn daraay. La roue tourne, ñëw leen ñu takku liggéey. Oh, liggéey, oh, liggéey, ah. Gëm sunu bopp te xam ne liggéey moo yor réew.
Ah, waaw góor gi. Pourtant maa ngi fa nii, ah.
Ah, ak si, ah, man yàgg naa fi. Ah, maa ngi sol mbubu mu ñuul mu am tipp tipp yu weex.
Dafa am ñoo àndal. Waaw, yow rek. Ah oui, maa ngi lay seen, maa ngi lay seen.
Liggéey, oh, liggéey, ah. Gëm sunu bopp te xam ne liggéey moo yor réew. Oh, liggéey, oh, liggéey.
Ah, sëñ, na nga def?
Ça va bien.
Mbaa woppo?
Alhamdulilah.
Barka alhamdulilah.
Maa ngi jégalu nag. Xam naa ne naaj bi tàng na.
Waaw, waaw.
Te taxawaay bi Waaye comme toogaay amul.
yàgg naa fi de, waaw, waaw.
Kayit baa ngi nii.
Yéyé, waaw, waaw.
Xam nga kii boo xoolee ak tampon yeeg signature bi, xam ne du roy.
waaw, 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 Du roy kay. Kii pire la.
Mu ngoog, mu ngoog.
Kii kay pire la.
Waaw, mën nga koo def fii.
Waaw, 7000 la ñu Waaw, baax na, mi ngi nii.
waxante. Waaw, waaw, moom la ñu waxante. Ah, waaw, kay, boo soxlaatee góor gi, Woo ma rek.
waaw, waaw. Rek.
Yaa ngi sama numéro.
Waaw, waaw.
Foo ne ma fekk la.
Yow kay jàmbaar nga de. Hay, la ilaha illallah. Kayit gi day ñëw na. Léegi nag naa dem Ndiassé dem école.
Dañuy door lii di takku liggéey moo ñu waree waay. Alelelelele, ay waa, dañuy door lii di takku liggéey moo ñu waree waay.
Bonjour. Ndiassé, c'est qui ?
C'est moi.
Viens dans mon bureau. Ndiassé, ça fait plusieurs mois, on te répète la même chose. Tu n'as pas d'état civil, tu n'as pas d'extrait de naissance. Et tu sais très bien que sans extrait de naissance, tu ne pourras pas te présenter au BFEM.
On peut pas avoir une autre solution?
Non, il n'y a pas de solution. Malgré d'ailleurs ta bonne moyenne en premier semestre avec une moyenne de 13, tu ne pourras même pas être orienté en seconde. Sans état civil, on n'est pas reconnu. On te répète la même chose. Allez voir, tu dois aller voir tes parents pour qu'ils chassent ça. C'est malheureux. Je suis vraiment désolé, mais à l'impossible, nul n'est tenu.
Mais Ndiaye, lu xew?
Waaye SG moo ne du ma mën a def examen.
Non, kon naroo def BFEM nii?
Parce que sama papier baaxul.
Mais sa papa na la jéem a lijjanti sa problème papier yi. Bu ñu nekkee xale ba tey da nga am problème papier.
Dañuy door lii di takku liggéey moo ñu waree waay. Alelelelele, ay waa, dañuy door lii di takku liggéey moo ñu waree waay.
Salaamaaleykum. Barka alhamdulillah. Barka alhamdulillah. Ndira mawpo. Barka alhamdulillah. Fii la ñuy defar juddu yee. Waa, saa doom laay wutul juddu.
200 le timbre.
Dégguma.
200 le timbre bi. Léegi ñaata extrait nga bëgg?
Xanaa ñaar.
Ñaar, ñaari 400 la.
Ñaari 400. Ah.
Kayit baa ngi nii.
Yéyé, waaw, waaw.
Xam nga kii boo xoolee.
Waaw, waaw.
Ak tampon yeeg signature bi.
Tampon, waaw, Du roy kay.
xam ne du roy.
Kii pire la.
Mu ngoog, mu ngoog.
Kii kay pire la.
Mën nga koo def fii.
Waaw, 7000 la ñu Waaw, baax na, mi ngi nii.
Waaw, waaw, moom la ñu wax.
Ah, Waaw, waaw.
waaw, kay, boo soxlaatee góor gi. Woo ma rek.
Rek.
Yaa ngi sama numéro.
Waaw, waaw.
Foo ne ma fekk la.
Yow kay jàmbaar dëgg. Déedéet. 7000 laa ko fay. 35 000.
7000?
Waaw.
Fii 200 la timbre bi. Léegi ma xool kayit bi.
Waaw. Waaw, ndax man damay bëgg a waaru.
Fii de Thierno Ndiaye moo fi nekk.
Lan?
Thierno Ndiaye.
Déedéet.
Ça veut dire que sa extrait bi du extrait bu baax. Dañ laa nax.
Xool ko tampon bi du bu mel.
Waaw, mais du bu baax, dañ la nax.
Waaw, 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 léegi soxna si, man nu may def? Sama doom gannaaw suba la war a def examen. Mu ñëw ne laaj kayit gi ne bon da ko yóbbul ndax moom loolu day ànd ak dossier mi. Léegi nag.
Léegi xoolal.
Ah.
Mais kii maire yi.
Maire yi.
Waaw. Officier yi dañuy organiser audience foraine at bu nekk. Mais weer bi di ñëw nii am na audience foraine.
Xanaa déggoo li ma la wax? Sama doom gannaaw suba lay def examen, nga ne ma weer bii ñëw.
Waaw, noonu lay mën a def mu am kayit. Comme ça bu amee kayit mun na bokk ci section octobre.
Section octobre.
Waaw, mun na ci def examen.
Waaw.
Balaa loolu kayit yi dina génn, dina mën a def examen ci section octobre.
Léegi kon nu may def pour am kayit bi?
Am na certificat de naissance?
Moom.
Waaw.
Déedéet.
Amul carnet de santé?
Déedéet, déedéet. Moom ñun sa àll ba la ñun dëkk.
Léegi yow da ngay indi sa photocopie carte d'identité.
Waaw.
Ak photocopie carte d'identité yaayam.
Waaw.
Ak ñaari seede.
Seede.
Waaw.
Ma wutaal ñaar seede ne. Waaw, waaw, waaw. Kii nga fa rakku baay, magu bàjjan ja ñu nga fekk ne ak juddoom ca barax wala ca baraxal wa, baraxlu. Waaw, waaw. Ay waay, nawet boobu li ma am ci doom ge. Waaw, doom, maa ngi def noonu rek. Kon maa ngi dem wut ko. Su ma ko wutee andil la ko. Jërëjëf, jërëjëf.
Alelelelele, dañuy door.
Son, taxawal, taxawal. Son, kaay. Son.
Waaw.
Son, baaxoo tey, baaxoo ëllëg, baaxoo suba, baaxoo ngoon. Képp kuy wër ku bon ba gis la ne la ñàpp ci yow rek, xam ne gis na waayam.
Père, la moo tax ngay wax loolu, père?
Xam nga li tax ma di ko?
Waaw.
Ki nga ma booleel.
Non, père.
Ki nga ma booleel muy defar kayit ngir sama doom ji.
Waaw.
Ah.
Kooku Rës.
Rës.
Waaw. Père,
Rës daal ndekete kayitu jàmbur la teg sama gàcce gi ma jële ci maire bi, Yàlla bu ma ko amati.
Non, père, bàyyi li nga wax.
Xas nañ ma ca. Ah kay, ah kay.
Boole ku bon.
Ah kay.
Non.
Te kat 7000 laa ko fay. Te fii ma ñëw ñu ne ma timbre bi 40, xoolal 47 000.
Non, père, loolu man du ma ko def. Man Rës kat solution yooyu laa xamante ne moo ma ko doon lijjanti, moo tax ma boole la ak moom. Yow ma miy nekk sa place chaque jour, du ma la xanaa loolu kay du ma la ko
Moom kay demoon naa sax ba xalaat ne ndax yéen ñaar da ngeen lëkkaloo ngir mën a lekk sa xaalis.
Yàlla tere, bu fekkee ne loolu na sa xel dal, bu fekkee Rës rek la.
Ah.
Kaaw Rës naa ko lijjanti léegi.
Ah, na nekk Ma ne Na nekk kaa nag.
ka naananoo ataaya. Rës yabu ma.
Bi ma ne jàkk Rës, gis ko kanam gu dajaloo sikkam su gudd si, laa xam ne dina ma rey, rey na ma.
Li ngay wax.
Ma Rës, Rës, Rës jàll sama kaw. Rës.
Waaw, mais Rës. Waaw, mais yow Rës, nu mu demee nii, baay? Maa ngi daja paa bi ma la boole loon pour affaire pee bi. Yow léegi kayit yi nga waroon lijjanti noonu pour doomam bi. Paa bi yow nekk yow da nga defaral paa bi ay kayit yoo xamante ne normal.
Waaw, mais Son, yow nan nga mën a nekkee grand nekk ngaaga? Góor gi warul woon yegg mairie ba.
Léegi paa bi mu ngi dem si mairie bi, dem foofu noonu pour dugal booy bi école, affaire yooyu noonu, yow maa la boole, mais Rës yow yaboo ma woon bàyyi, mais nu mu demee nii? Mais affaire boobu il faut ñu lijjanti ko. Yow fa nga nekk nii, fi nga nekk laa bëgg a xam.
Non, xoolal, maa ngi gàlle, mais damay bouger nii. Léegi yow bàyyi ba ngoon ñu daje secteur.
Ñëwal ñu gisee, parce que li nga teg nii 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 jaaduwul quoi. Waaw, parce que man affaire yi nii man doxuma si quoi, Rës.
Putain.
Liggéey naa gëm sunu bopp te xam ne liggéey moo yor.
Instant bi mairie ba cool na. Mais bon, xam naa ni may def, damay changer look, Dugg ci beneen business quoi, parce que mairie bi moom góor gi boo fi dajee du baax.
Liggéey moo ñu war waay.
Hop, non, fii baaxatul. Xaaral ma xool yoon bi parce que c'est plus prudent.
Ku ne daal mi ngi daan dooleem ngir mënalal boppam dara, nga daan sa doole mooy sa wareef. Man xam naa ni pello dañuy daan seen doole, ci jaamu Yàlla la bokk. Liggéey fukki nit di gas, fukki nit di suul, pënd bàyyi bari lool. Ci jaamu Yàlla la bokk. Liggéey fukki nit di gas, fukki nit di suul, pënd bàyyi bari loole. Ci jaamu Yàlla la bokk. Liggéey fukki nit di gas, fukki nit di suul, pënd bàyyi bari